Wala?
Waaw, am na ñu doon raax nag ci biir moom.
Kon dañ ko doon liggéey pare?
Waaw, ñu doon liggéey pareegut. Waaw, dañ doon raax ci biir, waaw.
Lan moo waral mu daan? Ndax liggéey bi moo desee dëgër, wala lan moo tax mu daan mu jékki-jékki daa daanu?
Liggéey bi moom moo awutu yoon, ndax borom bañoon na ko ba lu ñu jënd qualité la jënd. Béton.
Kon maçon yi ñoo liggéey.
Maçon yi ñoo liggéey liggéey bu baaxul, parce que béton armé la ko liggéeyee, fer importé la ci def, ciment 42 5 bi gën ci ciment bi ak bi gën ci fer bi ak bi gën ci béton moom la ci borom def. Ba léegi desal nañ fii fer bu ko liggéey. Waaw, kon maanaam léegi borom moom ca entreprise bi li mu ko war a fay, fay na ko ba nee na li ma dese, li ma ko desal sax ba dut 4 millions. Kon war naa xam ne maanaam léegi moom liggéeykat bi moo des. Waaw, ndax maanaam birig bi birig importé la ko indi, kii lañ ko indi.
Birig yu baaxul la ko jox.
Birig yu baax la ko jox.
Yu baax la ko jox.
Waaw, birig Waaw, moom ci tabax bi daal la dese.
moo ko tabax tabax bu baaxul daal.
Wante liggéey bi maanaam luy matériel moom def na ci matériel bi mu ci war a def bépp, moom fay na entreprise bi li mu ko war a fay. Waaw, metti na ma nag man lool, ndax damaa bokk ci ñi nga xam ne man maa ko seere woon, ndax matériel bu mu fi yónnee man lay woo na ma oto sàngam mi ngi ñëw. Kon wax dëgg Yàlla, liggéey bi bu demee nii man sama naqar naqar la lool, ndax bu ma sañoon tey dañ koy kii ba jébbale ko caabi, ndax kóolute gi nga xam ne moom la ma jox man. Waaw, lu desul dara la. Waaw, kóolute gu desul dara, ndax bañ na ko ba koñ bi lu mu fiy séddale, màggal gu ñëw wala tabaski gu ñëw wala lu fi ñëw, ma sama loxo la ko teg. Dana wàcc fii camion ceeb na ma séddaleel ma ko, amul lenn lu may contrôler na man nangam ak ki nangam. Kon boo xamee ne maanaam kii sama kër ngi nii jàkkaarloog moom. Waaw, ñu bokk sëriñ boole ci mu wóolu ma nag wóolu gu mat sëkk. Keroog ba ko ma sooy wax dana ko bàyyil ma dan ci am taxawul ma, ndax moo ma dalaloon ca am na xam-xam ci bâtiment. Kon nag bàyyi man munoo maa jaxasee ak moom. Waaw, fekk boobu maçon bi moom ma commencé àlli naan ma bu ko bul jege, bul def nangam ak nangam, mu ne ko bàyyil dan ci am moom maa ko fi teg. Waaw, kon wax dëgg Yàlla lii moom boo amee metti na ma ba fa metti yëpp. Waaw, Yàlla xam na ne moog sama alal laa yebal. Waaw, ndax ni ma def moom wóolu na ma wóolu goo xam amul contrôle. Bâtiment tabaxal naa ko ba musul nangu ma jox ko facture sax, danaa ma loo wax noonu la. Waaw, kon wax dëgg Yàlla bâtiment bi bu defee nii man de wax dëgg Yàlla metti na ma fa metti yem, fa metti yem daal metti na ma ko. Waaw, liggéey bi daal maanaam fu mu okee liggéey bi des, wante du ci kii joxe liggéey bi moom. Waaw, ndax li lu ko jox lu ne qualité la ko wutal, qualité la ko jox. Liggéey na ba fer baa nga nee des. Waaw, béton baa nga nee des, ciment baa nga nee des. Waaw, ci amu ci lenn lu mu limité. Kon léegi lu mu des rek ci maçon bi la des. Waaw, kon nag baax na, jërë ngeen jëf, ñu sant Waaw, sëñ Mbaye Sarr ne ko daal yal na ko Yàlla wutal lii leneen.
ñu ngi lay masawu.
Waaw, loo xam.